Round-up de l'actualité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Ñu amati mbégte toog fii janoo ak yéen mardi bu jot à partir de 20h, ñu ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaay réew mi, comme niñ koy defee saa su ne. Actualité bi nag, li ci gën a fës ci jamono ji xam ngeen ni bokk na ci li nga xamante ni moo di publication yenn ci ay rapport ak yeneen yi nga xamante ni ñi ngi koy xaarandi, annoncé par le PM Ousmane Sonko. Am rapport bi nga xamante ni nag jot naa fuité, ñu mun cee gis turu ki nga xamante ni moo di l'honorable député Farba Ngom. Tey également xam ngeen ni député yi ñi ngi doon amal ab daje foofee ca Assemblée nationale, tax sax ba ñu bëre njortoon ni xëj na lu ni mel dafay rek tax ñu mën a waxtaan ci li nga xamante ni moo ñeel levée immunité parlementaire bu ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Yeneen ci lu gën a fës ci actualité bi, ñu bokk ci li nga xamante ni moom moo di publication wu ñaari livre bi ci des ñi ngi koy xaarandi, muy livre Cheikh Oumar Diagne, mais beneen bi nga xamante ni jot na déjà paraître, mu ñeel livre ki nga xamante ni moo di taskatu xabaar bi nekk ca Walfadjri di Mame Birame Wathie. Yeneen ci ay ponk ci actualité bi, notamment visitu le PM Ousmane Sonko foofee ca Mauritanie. Alors Karim, c'est toujours un plaisir di bokk ak yow jotaay bi. Maa ngi lay nuyu, di la ziar tey, di la bàyyi nga nuyoo.
Mais Penda, namoon naa la.
Maa ngi tuub nag tey ki colin bi.
Da nga may waaw
Ndax tey grand boobu laa waroon def tagal musóor, ndax yow da ngaa sell.
Non, yow man bàyyi sa yooyu waaye.
Tey ma ñëw wane transparence, dama doy waar man, balaa ñu ma koy wax ma waxal ko sama
Bàyyi loolu waaye. Mais namoon naa la.
Mais maa la raw.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu suñu mbokk internet yëpp. Di ziar ñëpp, ah. Di ñaan Yàlla bañ fax lu ñuy xeebe. Anytime. Di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Te lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax rek, mu nekk loo xam ni wax dëgg Yàlla Penda, Yàlla rek moo tax quoi. Xam nga, fexe ba lépp luy jóg si ñun rek nekk loo xam ne yéen bu rafet rek lañ koy defee, tu vois. Waaw, nit nag matul quoi. Yeah.
Alors lu ni mel am na solo, Karim. Nag xam nga man jamono ji ma nekk nii, su ma ki tollee damay ànd ak tout le temps ak mbégte. Muy parce que weeru rajab lañ nekk, te xam nga man
Mais yow sax am na moment boo nekkul ci mbégte, yow mii nii.
Ama ko.
Yow de fu ma la fekk yaa ngi xam yow nii rek. Yow man sax da nga muy yóbbaale si jëm boobu noonu. Man nga xam gars yi ne damay mer rek.
Àdduna
yow sax muy waaw, yow moom Penda, non, yow zéro faute. Yow fu ñu la fekk yaa ngi xàppi, xam nga yow di la fekk nga bariwul de.
Moo tax des fois internet yi di ma attaqué, man leen ay waay, yéen a ngi attaqué dara saxul.
Yow Bari de pour yow nii rek.
Alors Karim, tey fi ñu dooree waxtaan bi moo di li nga xamante ni nag moo di communiqué ñaar tukkee ci li nga xamante ni moom moo di pôle judiciaire financier. Alors boobu les pôle nag, waa CENTIF yi nga xamante dañ leen santoon ngir ñu amal ay caytu ci li nga xamante ni moom moo di wàllu luubal ak yu ni mel. Donc ñoom ba ñu amalee seen caytu nag, am na rapport bi nga xamante ni déjà fësal nañ ko. Boobu lee mbir nag tax nag ba ñoom pôle judiciaire bi def ci ab communiqué di ci indi ay leeral ci lu ni mel. Nañu xamal ñu ni am na lu toll ci 125 milliards yu nga xamante ni ko war a leeral, ba tax ñu fas yéene ci ubbi ab li nga xamante ni moo di enquête, ouverture d'une enquête judiciaire. Mais boobu lee enquête, laataa ñu koy annoncé ci boobu le comité, dafa am beneen communiqué bi nga xamante ni moo jiitu woon. Boobu le communiqué nag dafa tudd ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Tax ba ñu bëri jàpp ni xëy na 125 milliards yooyu ñu naan dañ ko luubal, xëy na boobu moom Farba Ngom moom moo war a nekk boo auteur bi. Mais ak lu ñu ci munti am tey ji, ban jàngat nga ci am ci jamono bi nga xamante ni réew mi taggatémbe na, lépp taxaw, dund bi cher, diwlin bi yokk, suukar si yokk, ñu ñuy wax ay 126 milliards yi nga xam ne dañ koo luubal?
Waaw, déjà xam nga man des fois je me pose la question quoi, lan mooy, en fait du ma ne Sénégalais yi, parce que la plupart ñi ñëpp ñu képp ku taxaw fii tey di wax ay non, instant yi ñu ngi jéem a topp kii, xam nga, te ñun lekk ñu naanuñu, dafa fekk est-ce que jógoo si beneen camp bi wala nga bokk ci ñuy perte pouvoir bi? Parce que man loolu demande sociale la woon pour justice bii nii, gars yi topp gars yi def traité bien ak kii ak xam nga topp ñi nga xam dañu lubal àllu réew meek wala ñoo xam dañ, mais loolu demande sociale la woon. Du dëgg, nañoo xam ne dëgg rek.
Oui.
C'est-à-dire man xam nga la mooy sama problème, Penda, xaw ma nag mën naa juuma, mais en réalité dafa mel ni au fait ñun dañuy fàtte li weesu quoi. Man xaw ma Sénégal dafa amnésique, dafa gaaw a fàtte, parce que ñun ñoo fi nekkoon di kaas, di wax comme ñu mel ni ay Farba Ngom et autres, li ñu am ci alal quoi, teraanga, di ko wax, ñu koy cité ci internet bi, di expliquer nu ñu amee xaalis, xam nga ñaata oto ñooy nekk seen buntu kër yi, ñu ay oto yoo xam ne dañu dem ba dañ koy bâche.
Oto yu bari yoo xam dañ koy bâche ba du sax tàkk, day daw ay un an, dañ koy gaare. C'est-à-dire ay man benn booy mos na ma wax dara, wóor ma si nag, dafa ma ko wax rek ne ma Fouta Kër Farba moom dafa am kii quoi, dafa am forage.
Ah ouais.
Château d'eau, c'est-à-dire xam nga loolu, c'est-à-dire xaw ma lu Farba Ngom ak lu mu amul. Ah, loolu Yàlla moo ko mën a, c'est-à-dire justice moo ko mën a kii, Yàlla moo ko mën a xam. Justice bu dee def lu mu def la wala defu ko, loolu justice moo ko mën a leeral. C'est-à-dire justice yoon moo ko lay ñoo koy topp, ñoo xam ne ñu di ko topp. Li ñu évaluer ba taxaw ba teg 125 milliards, loolu du, c'est-à-dire bul foon dañoo tëb rek, du lu ñuy tâtonner quoi. C'est-à-dire lu ñu topp la, ay biens ñu topp la wala lu ñu def seen i enquête ba xam, parce que bu ñu demee ba joxe benn somme globale rek, mooy am na lu si nekk quoi. Léegi nag ban Sénégal mooy ñeme taxaw mu wax ci aqulaay taalaam te Yàlla rek a tax, ah, que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara?
C'est vrai que ñu bëri yàgg nañu am ay interrogation ci alalam.
Yee, dañu waxante dëgg rek.
Ousmane Sonko sax waxoon na fi ay temps ci place de l'Obélisque, ci jamono bi ñu sàccee xaalisu Farba, ni bu ñu demee seen kër yi, bu ñu ko dajee, dinañ fa fekk ay koppar yu bëri.
Waaw, mais lu jëm ci wàllu sàcc xaalis Farba Ngom boobu noonu, booy bi sàcc xaalisam boobu pare mi ngi si jël bi noonu boobu ñaata million la ko sàcc? Te si otoom la ko sàccee, ah nii ay centaine de millions noonu comme ça, comme ci sa oto.
800 millions sama jum.
Waaw, 800, mais 1 million ba 100 ba 800 millions, xool ma loolu. Sa oto nii benn chauffeur sàcc ko nii quoi, comme si de rien n'était. Xaalis boobu fan la jógee? Ban business mooy doxal loolu ci koo xam ne xam nañ ni peut-être, bon, du ma xeebal kenn loo doon, dafa jegoon Macky Sall, ñu ne géwalam la wala fa peut-être businessman la wala moo xam, mais il était très proche de l'ancien
Mais Farba bi ko Pape Ngagne Ndiaye invité ci émission bi di Faram Facce, laaj ko ci alalam, gis nga lu mu ci tontu. Nee na moom dafa yàgg yëngatu ci wàllum suuf, jëndub suuf, jaayub suuf, am tamit li nga xamante ni moom moo di ay biens immobiliers ak yu ni mel.
D'accord, mais léegi loolu, anyway, xam nga instant yi Instant yi man je pense que ni kenn
Am ay business am. Est-ce que business am yooyu noonu mënu ko jox alal?
Moo ko may 800 millions yu chauffeur di sàcc. Waaw, ok, yooyu mën naa ne ñii business bari nañ ci dëkk bi de, waaye 800 millions yi leen chauffeur di sàcc, loolu grave na. Ah, en tout cas li wér bu wóor lenn la quoi, mooy nit ñi bu ñu sonal, parce que mënuñu taxaw fii xeex def une di rey suñu bopp di xeex, parce que dañu gis ñoo xam ne dañoon passé àllu réew mi, ñu gis ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara, na ma Yàlla baal, di yor alal joo xamante ni du n'importe quoi, di ko def àllu réew mi, di ko fowee ci digg dëkk bi fii nii, xeeti yàq bu ne, ay waykat di way, ñu gis ay nit taxaw di leen këpp xaalis bu dul jeex. Boobu ñi ñaa ngi sonn, nekk ci ñàkk bu doy waar, comprendre nga, arrogance bu doy waar la ñu gis fii nii ci régime boobu noonu. Léegi nag loolu lañ koo xeex ba ñafe ba pare ba teg ko. Léegi nag bu ñu tegee beneen régime ne dañoo bëgg ñoom ñu teg affaire yi si yoon, te loolu ñu nekkoon ci promesse électorale yi. Ah, mais léegi su buñ ci toppee Farba, ñun mënuñ def lu dul toog di xaar am yaakaar.
Mais Communiqué boobu noonu njëkk fuité te ñu gis ci turu Farba, donte ne amul cachet, amul dara, c'est pas amul benn authenticité bi, d'accord, mais quand même lire nañ ci turu Farba te depuis lors on en parle. Mais ndax da nga jàpp ni boobu les communiqué bi ñu ndax le fait que mu fuité, ndax da nga jàpp ni tayeef la wala ndax c'était juste pour préparer l'opinion ci ki nga xamante ni?
Non, mais yow déggoo ñu waxee waxu lever immunité parlementaire lu Farba Ngom? Déggoo ñu koy wax?
Ñu ngi koy wax.
Loolu fan la jógee? Dañuy waxtaan rek, loolu fan la jógee? Man gis naa ko, am na fu ma ko liir nii si presse la bu may seetaan, gis naa fu ma ko liir.
Ñu ci waxee d'ailleurs sax assemblée bi convoqué tey bureau bi, am na ñu ne peut-être loolu lañ waxtaanee.
peut-être la Ok, man en tout cas gis naa ñu koy wax, mais lan moo waral loolu? Ban décision, fan la décision bi jógee? Lu waral ñu dem ba xalaat ni dañu war a mën a woo parlement pour ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom? Fan lañ ko teg? Donc yooyu léegi man damay bañ ñu daanu ci manipulation. Xam la mooy manipulation? Xam manipulation dafa am ci boor yëpp, dafa am ci pouvoir bi, am ci opposition bi, kenn xamul, dafa y a trop de maanaam subu kànja la daal.
Mais ñi ànd ak Farba tamit dañoo jàpp ni fu mu ne nii gars yi dañoo bëgg manipuler opinion bi ci contre Farba Ngom, dañoo bëgg salir sa réputation.
Ok.
Moom Farba, d'après Source A, nee na moom yëgul woon ni sax yëf yi am na, c'est-à-dire moom turam bi mu dégg yëpp ci presse bi la ko yëgee.
Maintenant en tout cas lenn rek moo am quoi, lenn rek moo am.